الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل بي نظمي هذا يا كريم، وهب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي واكفني رجيما، وكن بموسى وبجاه عيسى وقيني دنيا وأخرى بوسى، وبمحمد رسول الله عليه خير.
Li tax mu dajale nu ne na kat da koo yàgg ànd def ak ñun, te moom amul lu dul si maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, léppam jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ku waa xam-xam nga ci loolu. Waaye nee na yëg na ni nag nun ñi mu àndal ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nangul nañu ko meloom woowu te jàppale nañu ko ci nag, ndax saa bu ndigal Musaa jógee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, magam ju baax ji fi bàyyi ko dib sangam dib sëriñam sëñ Cheikh Jëmb Fall, ak ngërëm yi nga xamante ni sëñ Cheikh Jëmb da ko daan jottali nun ñi mu daan yebal dina yónni mu jëm si ci moom, nun nu di ko seereendoo. Li mu mujj a joxe sëñ Cheikh Jëmb dani neel Cheikh Fall lu mu bëgg liggéeyal maamam dina ko man. Maam Saliou ñoo àndan ak sëñ Fallu ak mboolem kàngam yi ba nu ñëwee wax nañ la loolu lii ñu sëñ Cheikh Jëmb ne na lépp loo bëgg liggéeyal sa maam danga ko man. Waaye ndog loolu sëñ Saliou Mbàkke la ko jëkk a wax, ba nga ko sàkkoo ci moom la lépp loo bëgg liggéey di nga ko liggéey. Kee mooy Sëñ Tuubaa, kii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te sa positif la ñu xam ca loola. Loolee nag nekk gañ ca nekk ba ku la xam xam la ca mbooloo mii nga àndal ñoom it ci loolu lañ la xam. Te it Fall yal na Yàlla dolli guddal fan wi, dolli wéral cër yi. Samaam ni mu bëggee woon ku ne yore mbooloo, yore nga ni mbooloo, dajale woo mbooloo ngir bëgg leen a jariñoo, dajale woo mbooloo ngir jay leen, dajale woo mbooloo ngir xépptal leen ci seenu bëgg ba nañu àndee ak yow baax na déedéet. Ni sa mam rëdd yoon wi rek muy al adabul mardiya, teggi ni ñu gërëm te sell. Wax nga fii ba tey ay yoon meraaran ni yéen ñii ma àndal aw ma dul sama kilifa te dama koy liggéeyal, muy ndogo yi, muy tabaski yi, muy addiye yi. Sama kilifa nag lu sell laa ko bëgg a jox. Yéen ñi ma àndal nag di leen teg addiya ngeen di ko indi, dama bëgg kenn ku nekk ci yéen dërëm bi nga may jox ma di ko jox sama kilifa nga sell, nga dugal ci nag ak maanute ak ragal Yàlla. Waaye nag am na lu nu xam ci yow, am na lu nu xam ci yow kat Fall, ndax sa wajuru baax wi kat sëñ Abdou Sakkoor Fall moo ko waxan fii ni dongo yi kat bu ñu sëggeet seeni xel sëggut, sëgg na nag Fall, waaye suñu xel nag sëggut, suñu xel sëggul de. Maanute googee nga dugalan ak ragal Yàlla ga nga dugalan deenu la ko nangul, waaye nag du teenu xam nag nu it lanu xam. Danga noon maam ci Ibrahima Fall dey dañu ni dërëm bu ko waaye mos a jox dina xam foo ko jële. Man nag su ma ko xamul, man Cheikh Fall képp ku ma jox dërëm bu sellul dinaa la ko wékk ba ca kanamu Cheikh Fall. Te xam nañ diñ ci xam dara nag moom umpalee woo ko noona sag ragal Yàlla ndax xam nanu la. Kon ko yar sa njaboot ci loolu ak alal ni mu neexe.
Nga xam te ni yow laajoo leen mbuubit, laajoo leen fu ñu ko jële baax na ba yegg ci nag képp ku ma jox dërëm bu sellul ba dërëm bu sellul boobee ma teg ko ci sama loxol kilifa, ñàkk sell googee dinaa la ko gàll ba yowmal xiyaamati. Loolu ku ko def teg nga sax njaboot ci siraatal mustaqim. Yal na yàgg. Sa mag ju baax ja nag damay dégg may wax baat yoo xam ne ñun ñëpp ci la nu la miin. Sëñ Amdi Xadi Faal ñun Sëriñ Asan day wax ni yoon wii ña ko doon xàll xàll nañ ko ba noppi, jaar ci jàll dong moo na ci dese. Daal ni yoon wi nag borom Tuubaa mi ko doon xàll ak maam si Ibrahima Fall xàllaale nañ ko ñetti mbir, ñetti mbir. Sëñ Amdi Xadi Fall nee na yoon wii jub na xocc, nee na yoon wii leer na nañ, nee na yoon wii sës na rëkk ca Yàlla, nee na ku réer dangaa jàdd, ku yëggul dangaa sóobu te doxoo. Jëmm ji nag ku ànd ak moom mu bu yëkkatee nga yëkkati, bu tegee nga teg, dina yëkkati dina la yeggale. Kon ku yëggul dangaa sóobu te doxoo. Yoon wi mu ne teg yoonu sell tam ku réer dangaa jàdd, waaye réerul kenn. Kon yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Kon nag bokk na ci li mu nu fi dajale woon, dañoo bëgg a dem njaareem incha allah yóbbu addiye yii ca sëñ Amdi Fall, Cheikh Moustapha Fall mu sëñ Moodu Mbenda Fall. Mu xaw a mel nag day bëgg a xaw a guddi. Tey nag nit boo àndee ak moom ngeen di liggéey ba liggéey ba toll ci ñu di ko sool ca këj borom liggéey ba, maanaam loolu nag bu ko neexee def ko guddi, bu ko neexee def ko fajar, waaye nag loolu dañoo bëgg dimbali woonu ba nu ñëw ni kat liggéey bii sëñ bee ma ko santan, maag yéen noo doon ànd di ko liggéey. Loola sax ci waxin de, ndax sëñ moom xam naa ko aw taqal la ca, ndax liggéey bii kat la sëñ Muntaxa wax man seere naa ko ci yow moom. Ku dem nga dem, ku demul nga dem, mën nga ko wax fii. Addiya jul sëñ si jëmb liggéeyloo, waaye laata dongo yaa daje lim ba yow matal nga ko te dërëm kenn demu ci. Kon koo jël ab dërëmam defal ko ko ci addiya jëm kër maam ci Ibrahima Fall, addiya ji di dem kër sëñ Touba, koo jël ab dërëmam defal ko ko ci da nga koo bëgg dimbali, waaye mën nga koo defal sa bopp te doo laaj kenn dara, te yaa nga ca nag. Kon nag dërëm yi ni ciy joxe ak i ñaar dërëm akus niiw boo taxee nag nga dina woo ni kaay leen seere, te seere gi di ab soññ rek bëgg nu gën a sawaraat nag ci addiya. Kon yooyu loolu da nga nu koo baaxee, moo tax nga nu dajale nu bëgg ni nag lii la ñu ma santan, lii laa ci bëgg a dolli, lii laa bëgg a def, nañ leen ànd defi ko ba ndax sa borom boole nu mboolem luñ ci dige ci addiya. Te loolu doy nganu, doy nganu, doy nganu, boonu yemaleen fii ba ñu yóbbu ci kenn, doy nganu sëkk. Fall. Doy nganu de, waaw doy nganu, waaw waaw. Loolu Sëñ Tuubaa da ci mës a jaar ak seex ku ñëw sëñ Ablaye Seen. Sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw ne ko àndal ak Babacar Sarr mii, lu ma la sant na nga ko def, lu ma la tere na nga ko bàyyi. Mun ko ah Mbàkke, koo ma booleel di dina ànd ak moom, waaye yaa ma gën a lën, yaa ma gën a lën de. Sëñ Bay Sarr ni ko mayit moo ma gënal fuuf. Sëñ Tuubaa ne ko faral toog, yow doy nganu.
Wallaahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu lu gën a bari, kenn ku ne ci tur ak santam. Di leen sant bu baax te di soññ saa bopp, di leen soññ. La ma leen daa wax rek laa leen di wax. Sëñ Saliou daan wax ne lu ñëpp xam de boo koy wax tuuti doy na ci. Sëñ bi moom aw yoon bi mu aw daanaka ñëpp xam nañ ne mooy yoon wa. Ku Yàlla dimbali nag mooy am tawfeex yi ànd ak moom ci yoon woowee. Ànd gin ànd ak moom nag ñoo ngi ñaan sa borom yàggal ko wér a wér a wér, te it fa mu fa bëgg àgg fépp màgg fa te dana fa àgg, ndax Sëñ Saliou ñaanal la nag ko, te it wóor na ne ku bari ngërëm la, wóor na ne waajuram gërëm na ko, maanaam mi sos yoon wi gërëm na ko, Sëñ Saliou Mbacké it gërëm na ko biir ci lu ma leer. Waxtaan na ci man ay yoon, yéem na ko ay yoon it ci sama kanam. Ma ne man de Saliou li ma gën a jaaxal ci Sëñ Seex daal mooy addiyee renam ju ne Asaka lay doon maanaam bu déwénee. Te it bokkut ak li muy joxe ci biir te doon kenn yëkku. Te it li ma gën a jaaxal moom, waajuram day doonutoon maanaam xalifa benn yoon. Sàllaaw man de kër gii ni ko liggéey ni may yéeme, te man de liggéey bi mu ko liggéey mooy saab liggéey. Sàllaaw ni mu mel ci man de moom daanaka mën naa ne benn liggéey melu ko ni ci man. Kon nag damaa yéem lool ba nga xamante ne bii daal doon waar. Ma ne ko maanaam waajuru boppam woowee de nga xam ne maanaam soxna maam Faati Fall moomee de, ma ne ko lu dul nga bopp tural dem ca yéeg ci kaw tabax bi di tabax da koy def. Fajar balaa jant bee fenk day ab palaatam la yor ak martoom di soññe toog ca kaw jal bay toj xonq ci rokki xeer. Mu ne ma fii mu ne ma ne ma hii Baay Faal day moom xam naa mbiram doy na waar. Ah kooku kay loolu ko tax am loolu kon. Ma ne ko nanguwutoon kenn dimbali ko ca kër ga itam nag. Am na ñu fa doon ñëw naan dañ ko bëgg a jàppale waaye lam leen wax duñ ko wax. Da leen bu ma kenn waxati loolu, kër yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall koy tabax te kenn ëpp ma cër ci moom, dinaa ko tabaxat na mu waree. Kon nag loolee ngeen ànd koog moom, na ànd koog moom ba léegi sii loolu ñëpp a ko xam. Kon nag lu ñëpp xam boo ci wax tuuti doy na ci. Sëñ bi daal li ñu koy ñaanal daal mooy na sax te yàgg rek te wér lool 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 ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké. Sama borom daal bàyyi ko fi mu wér ci ak njabootam ak ku ko yéene ci barke Sëriñ Saliou. Waaye sant rek day war, ndax képp koo xee da ngay liggéeyal Yàlla day mu woola ci nan liggéeyal Yàlla te mu wóor na liggéeyam ni ko Baye Moustapha mi waxee, naxu la jëmul fenn sa liggéey, waaye dana jàkk ci fi dalaa womat ba nga ñëw ne la fii laa koy dugal. Leeralal na la ne ab liggéey la koy sellal mooy mu set wecc boo ko indi. Kooku day bëgg na laa dimbali, bëggu laa jariñoo de, dalaa bëgg a jariñ, jariñ boppam, jariñ la, jariñ képp koo xam ne ànd naa ak moom ca loolee. Man nag li may ñaan ci barkeb Serigne Saliou daal moom aw fan Yàllaa koy waaye Yàlla na ko Serigne Touba bàyyi bu wér a wér a wér ak maam Cheikh Ibrahima Fall dund ba am 120 at. Noonu dong yii ko wër itam sama borom may nu xéewal goo xam ne lu ñu yéene ci addiya yi, lu ñu yéene ci suñu diggante ak moom, yéene ko ci suñuy diggante lépp, saa borom jàppalal na ko ci barkeb Serigne Saliou Mbacké te mosul na ci cat akum ndog ci barkeb sëñ bi. Ñun de gërëm nañ ko, sant nañ ko cant goo xam ne mënuñu koo wax, te it waxtu wu ne nañ koy ñaanal. Xëy na suñu ñaan amul solo waaye suñu yéene tax na nu rafet njort ci ne liñ koy ñaanal Yàlla dana ko nangu, ndax saa soo xëyee di ñaan lu baax de dëkk ci te Yàlla tax, du ñàkk benn bis moos nga dégg nga am suñu borom geesu la nangu la nga ñaan. Noo ngi rafet njort ci loolu bu baax. Noo ngi ñaan Serigne Saliou Mbacké boole nu dimbali nu ñëpp ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Yéene ji mu yéene nit ñi ak yéene ji ko nit ñi yéene, yéene yu rafet yëpp sama borom Yàlla na ko dajale lépp, maanaam mu mate ci ay loxoom ci barke Serigne Touba. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barkeb Serigne Saliou, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa wax day wax loo xam mën naa tax mu yomb, waaye ku tëlee wax nag moom wax leen du ko yomb. Waaye wax ci sëñ bi nag warul la jafe.
Nee na wax ci sëñ bi moom Warul la jafe.
Warul la jafe. Ndax li muy def
Ndax li sëñ bi def
moom la lay sant.
Nee na moom rek la lay sant.
Li muy wax moom la lay wax loo.
Li muy wax itam Moom la lay wax loo.
Ni mu mel itam lay bëgg nga mel ni.
Nee na ni mu mel itam lay bëgg nga mel ni.
Am kilifa nag yomb na.
Nee na am kilifa nag yomb na.
Waaye am kilifa gu mel ni moom taxul mu yombul.
Waaye am kilifa gu mel ni moom moom yombul.
Ndax moom bu la ko la war a yilif yilifee.
Nee na bu la ki la war a yilif yilifee.
Da nga am kilifa.
Di nga am kilifa.
Su la yiliful it.
Bu la yiliful it.
Di nga am kilifa.
Di nga am kilifa.
Ndax seytaane yi doon sa kilifa.
Ndax bu boobaa seytaane yi doon sa kilifa.
Ndax Sëriñ Tuubaa ko wax.
Ndax Sëriñ Tuubaa ko wax.
Moo ne fa kullu man xaddama sayxan mursila fa sayxuhu saytaanu aysu xasala. Ku ma ñàkk kilifa gu lay teg ci yoon di la wax dëng jaar ca nga topp ci kawam. Ku ñàkk boobu kilifa it na nga xam ne am ñàkk kilifa ku baax waaye seytaane sa kilifa.
Ku ñàkk googee kilifa nee na ñàkk nga kilifa gu baax waaye na nga xam ne seytaane sa kilifa.
Sëñ bii nag.
Nee na sëñ bii nag.
Ku Yàlla dogal muy sa kilifa.
Ku Yàlla dogal muy sa kilifa.
Nga di ko xool.
Nga di ko xool.
Soo yemoon ci xool bi képp.
Nee na boo yemoon ci xool bi képp.
Da nga ci gis loo ci mën a roye.
Da nga ci gis loo ca mën a roye.
Ba du la raw.
Ba lu la raw.
Soo yemoon ci déglu ko rek.
Boo yemoon it ci déglu ko rek.
Da nga gis loo ci mën a déggee.
Di nga gis loo ci mën a déggee.
Loo xam ni.
Loo xam ni.
Doo ñee kenn.
Doo ñee kenn.
Loolu moom daal ñàkk koo xam.
Nee na moom daal ñàkk koo xam.
Ak ñàkk koo gis.
Ak ñàkk koo gis.
Ak ñàkk koo dégg.
Ak ñàkk koo dégg.
Mën naa doon lay ci nit.
Mën naa doon aw lay ci nit.
Waaye yooyu lenn lu ci dal nit.
Waaye yooyee lenn lu ci dal nit.
Mën na caa xamee lu ko jariñ.
Mën na caa xamee lu ko jariñ.
Mën na caa xamee lu ko musal ci lor.
Mën na koo xamee it lu ko musal ci lor.
Man mi looloo moo fi indi.
Sëñ Fallu nee na moom it loolu rek ko fi indi.
Jàpp naa ni.
Nee na jàpp na ni.
Ku ko mos.
Ku ko mos.
Te xam lii fi moom.
Te xam li fi moom.
Xam li mu yéene nit ñi.
Xam li mu yéene nit ñi.
Te yéene ko ñëpp.
Te yéene ko it ñëpp.
Rawatina ñi mu bokkal yoon.
Rawatina ñi mu bokkal yoon wi.
Rawatina sama classe gi nga xam ne xamuñu fuñ jëm.
Nee na rawatina kalaasam gi nga xam xamuñu fi ñu jëm.
Xamuñu nuñ fay jëmee.
Xamuñu it nuñ fay jëmee.
Nga xam ne jege ku mel ni moom baax na ci.
Nga xam jige ku mel ni moom baax na ci ñoom.
Dina dolli jom.
Dina la dolli jom.
Dina dolli ay xalaat.
Dina la dolli ay xalaat.
Dina taxit.
Dina tax itam.
Nga xam.
Nga xam.
Ni ngay jàppee.
Ni ngay jàppee.
Yoon wi nga xam ne.
Yoon wii nga xam ni.
Ku fi tedd.
Ku fi tedd rek.
Moo la teral.
Moo la teral.
Moom nag.
Nee na moom nag.
Da di as gor.
Da di as gor.
Moo tax.
Moo tax.
Yomb naa topp.
Yomb naa topp.
Ndax.
Ndax.
Lim lay digal.
Lim lay digal.
Ci lay ne.
Ci lay nekk.
Li muy jëf.
Li muy jëf itam.
Moom la lay jëfloo.
Moom la lay jëfloo.
Kon nag sëñ bi.
Nee na kon nag sëñ bi.
Li sëñ Moustapha Seck mi wax.
Li sëñ Moustapha Seck mi wax.
Sëñ Saliou Sow mi wax.
Sëñ Saliou Sow wax ko.
Ñi daan ko dégg.
Nee na ñu daa ko dégg.
Moom rek lañ fekkaat ren.
Nee na loolu rek lañ fi fekkaat ren.
Jataay bi gën naa rëy.
Jataay bi gën naa rëy.
Gën naa baax.
Gën naa baax.
Gën naa rafet.
Gën naa rafetam.
Kon ñu ngi ñaan.
Nee na kon ñi ngi ñaan.
Yàgg la fee fekk.
Yàgg la fee fekk.
Te loo def.
Te loo def.
Dimbali nu.
Dimbali nu.
Ba man ko bu déwénee.
Ba ñu man ko bu déwénee.
Te itam sag wér.
Nee na tey itam sag wér.
Ak sag gudd fan.
Ak sag gudd fan.
Ñaanaale ko ci.
Nga ñaanaale ko ci.
Ci jataay bi.
Ci jataay bi.
Ak ci jëf ji.
Ak ci jëf ji.
Ndax amal nga nu njariñ.
Ndax amal nga ñu njariñ ñun.
Te amal nga ñëpp njariñ.
Te it amal nga ñëpp njariñ.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Kon Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Yàlla na la yàgg Yàlla wéral.
Yàlla na la Yàlla wéral.
Yàlla na la Yàlla yokk.
Yàlla na la Yàlla yokk.
Waaw, li daal xam naa ne li ñu tële wax moom xam naa ne loolu rek.
Nee na lii moom li ñuy tële wax rek dañ ne woon nañ ko ci yokk. Nee na jërëjëf Fall. Nee na ñu ngi siyaare Baye Talla bu baax. Kàddu yi rafet na Fall, jërëjëf.
Jërëjëf Fall, sëñ Fallu, sa wujur wii mi ngi lay sant di sa kilifa te nga nangul ko ko. Ah waaw, sëñ Fallu ni na noo koy doo cant. Sëñ Cheikh Fall daa am ñaari cër yoo xam ne da nga ko seq ak sëñ Fallu mii, mu yoreel la wenn wi, nga yoreel ko benn cër ba. Cër bi mu la yoreel nag moom biral na ko, muy war laa sant. Su fekkonte ni nag dalaa yilif ba war laa gërëm, danaa cant ko tofal naa ci sama ngërëm, waaye nee na yow la sa ngërëm am ci moom solo ba boo ko gërëmee mu jariñoo ko, te wan nga nu ni yow it wan nga nu ni gërëm nga ko, yow sant nga sa kilifa gi la defal li mu la defal, waaye moom itam gërëm na la nag ci toppin wu rafet di nga ko topp. Kon sant ko ko waaye gërëm na la. Sëñ Momar Talla Fall mii mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak si léegi gis nga jotaay bi rek ni mu demee nii rek, luy loo xamante ni Yàlla dong nga tax ci Yàlla rek la yokkoo. Moom mii nag rek sëñ Cheikh Fall Ngunda bokk nañ ci wet gu ne nag ci Cheikh Fall, wetuk ndey ak wetuk baay ak léppit nag, waaye bokk pos-pos bi mu jógee ba léegi ci ak ndaw dani sëñ Cheikh Ngunda mi. Ku xam sëñ Cheikh Fall Ngunda, sëñ Momar Talla Fall mu si Ablaye Fall Ndar nga ko xam leen. Man de Yàlla dogal na kii de bi ma koy xam mooy bi sëñ Assane Fall dooni xalifa 1975, sëñ Ablaye Fall Ndar woo juróom bu baax wi bàyyi ko fa. Kon loolu def na ab diir 75 laa xam ne teeg moom. Waaye nag ku ko xam ci jotaay, muy xel koom, muy poroxaan, muy lu mu mën a doon, fu ñu woo njabootu maam si Ibrahima Fall gi, soo ñëwee gis sëñ Cheikh Fall Ngunda toog, gis sëñ taalam sëñ Ablaye Fall Ndar toog. Te nag sëñ Fall, li wolof wax, li gën a jafe tabe ci sa daraja, tabe ci daraja gën a jafe de. Sëñ Ablaye Fall Ndar mooy sama wuyjur, Cheikh Fall yi wuyjuram, loolu doy na daraja. Waaye foo dajeek sa mag ju baax jii, da nga jël sa daraja jox ko, darajaale ko ko, mu jiitu nga topp ci moom. Yal na la Yàlla darajaal. Waaye sëñ Cheikh, Sëñ Taala dañ léegi mënut a wax, waaye li mu man yóbba dañuy wax junj doy na boroomu xel, mooy sant na la te mi nga lay ñaanal di la ñaanlul tey sàkku sa ngërëm ni ko sëñ Fallu sa doom ji di sàkku ak nun dongo yi. Defeelu la dara daal ne googu la ci dara, looy tege teg ko ko, loo bëgg wax ko te loolu xam nañ ci dara. Kon nag ànd bi yal na ko Yàlla yàggal, yal na ko Yàlla saxal, yal na ko Yàlla barkeel, yal na ci Yàlla def jàmm. Jàmm jàmm nag bari na nañuy wax jàmm te xamuñu jàmm de. Jàmm baatub arab la, mooy jàmm. Ku la ne yàlla na nga am jàmm, bul ko laajate la neen, ñaanal la lépp ak wér gu yaram ci jàmm la bokk, fan wu gudd ci jàmm la bokk, wërsëgu yaatu ci jàmm la bokk, mucc ci notelu buur ci jàmm la bokk, njabootu lislaam ci jàmm, lu baax rek nag ci jàmm la bokk, mooy jàmm, mooy jàmm. Sëñ Cheikh Ngounda ne yal na la Yàlla defal jàmm, te waaye yal na ko Yàlla defal, def ko mbooloo mi. Jërëjëf Fall.
Daan wax rek laay wax. Man sama kàddu kenn rek lay doon, lu jóge ci taalibe yi jëm sëñ Cheikh Ngounda. La ma leen daan wax ci sëriñ Cheikh Ngounda rek laa leen di wax. Man daal li ma mën a wàcc Cheikh Ibra Fall, nga indi milliard te lewu la, nga jox sëriñ Cheikh Ngounda benn dërëm bu ko lew, bu la lew moo ko gënal. Waxal naa ko ñun bokki taalibe yi, ci saa bopp laa koy tàmbalee. Su ma jubadee bëgg ànd ak sëñ Cheikh Ngounda, maa ko bëgg, waaye sëñ bi àndut ak man. Su ma bokkaalee Cheikh Ibra Fall, maa bëgg ànd ak sëñ Cheikh Ngounda, waaye bokkut ak man, àndut ak man. Sëriñ Cheikh Ngounda lenn loo xamee ne bokkaale na nga bokk ànd ak moom, da ngay bokkaale Cheikh Ibra Fall ne Cheikh Ngounda laa yaakaar, waxtu du ma raw, Cheikh Ngounda laa yaakaar, wala damay am lenn lu may def loo xam ne dan Cheikh Ibra Fall, boo ko defee defee lu ko gën a yaa ànd ak moom, waaye àndut ak yow. Te lii sëñ Moustapha Seck wax ci Cheikh Mor Talla Fall, wax naa ne jataay bi tey ku fi ñëw rek Sadio faju. Sëriñ Ngounda Fall a ngi nii, sëñ Ablaye Fall Ndar a ngi nii, sëriñ Cheikh Khady Gueye a ngi nii, sëñ Moustapha Fati Kane a ngi nii, soxna Nogay Fall ñoom la man daal dam man.
Ok, jaajëf. Nangu ndokk, nangu nanu, nangu nanu, nangu nanu.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, fa laa ilaaha illallah.
Jaajëf. Sëñ Amdi Khady Fall day wax ni li fi nekk njugu fi. Boo gisee may wax loolu yi nag, ñi koy dégg ci télévision ak fépp nañu xam ne loolu sëñ Baaba daa wax loo xam ni firnde la leen ci indil, te muy cosaan ci kër gi. Ko def ndam ñu la ndam li dañ ci amee nangam. Sëñ Baaba dani jitaay bii Maam Sali Fall toog, sëñ Moustapha Fall toog, sëñ Ablaye Fall Ndar toog, sëñ Abdou Sakor Fall toog, njabootu Cheikh Fall gépp toog, sëñ Modou Fall Mbenda toog. Sëñ Baaba ni jitaay bi ku fi ñëw sa aajo faju, dama lay wax lu ko firndeel, te loolaa gën a tuut lii, ndegam tuut na te dara daa tuutut. Ana ñu dëkk Kees, kooku fi dëkk yëkkati nga loxo. Sëriñ Jibril Saar mu ndey maam Cheikh Fall muritu ba mu wàcce ko mu nekk ndey sanc fa Daaru Saar, jóge Thiès jëm Taset. Booba ay car yu ñuy wax P45 ñoo xew ak yu ñuy wax ay 23 heures, ay 3 tonnes la woon ak ay gëb gën a rëy di 5 tonnes, ñu daajal ko ay bañu dénk. Sëñ Jibril Saar jógee Thiès jëm Taset, ñuy laaj paas boobu 10 dërëm la ñuy fay. Sufur bi ni ñu xeet ne emprunté, mu ne ha naam, mu ne ko sëriñ boobu toog bu ko fayu paas bàyyi naa ko paasam. Sufur ba nu mu tudd? Siise Camara, Siise Camara. Sëñ Jibril Saar ni ñu xeet ni ko sufoor, mu ne ha, mu ne ko may naa la fan wu gudd ak sa watay bopp. Benn waay ni tonnet ne ko ah waaye yow xanaa da nga ko naan yal na la Yàlla may. Mu ne ko gis nga yow moo mi wax loolu lii, oto bi fees na dell ku nit, wax ma dellu ca li nga waxan, li nga waxan dinaa waxaat li ma waxan, li nga waxan na nga ko waxaat. Ma ne la yow de na nga faatu ci bank bii nga toog, Su nu waaj yeggee tasit te faatuwuma xàcc Seera Faal. Daal ni yoxeet ni ko sufeer, mu ne hee, mu ne ko may naa la fan wu gudd ak sama tey bopp. Waaye ni cel. Boo gisee ma ne ana ñu dëkk Kees, ku dëkk Kees na xam nga gaaral Siise Camara taxi, ah xam nga ko, yaa dend ak moom ca Bignona, mu ngoog gaaral Siise Camara. Siise Camara dund na 100 at ak nangam, bu daa mujj am garage boppam, dégg nga si ñe te mu nga nekk Bignona wetu pàkkum soble ba ca booru garage Morolan, maa ko xam. Siise Camara mujj na am garage keroog ku doon mag ten dëkk Kees xam nga garage Siise Camara ca Kees te dund 100 at ak nangam. Sëñ Jibril Saar ko ne may naa la fan wu gudd ak sa watey bopp ka sob tey diingat te xamul dara sëñ bi ba ma ko ne yow xanaa danga ko naan la yàlla may. Sëñ Jibril Saar nag ne ko hey mbooloo maa ngi toog, li ma waxan nag dinaa ko waxaat léegi, dellu ci baat bii nga waxan, yow dinaa la joxoñ ne la faatul fi nga toog, bu nu wàccee tasit te faatuwoo ma xaaj. Daal di dellu waxat ko baat waaja ne ceel. Kon nag sëñ baaba boo ne ku fi ñëw sa aajo fajoon na nangu nanu bisimilah. Nee na auzu billahi mina seytaani rajim. Nee na bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala xayru xalqillahi seydina muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nee na bokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ñun ñëpp, di jiite ci nuyoo bi sama rakk yi ak sama doom yi ak magi taalibe yi ak wëlëreem yi ak bokk taalibe yi mu bokk ñépp rek, bàyyul kenn. Nee na dinu xamal ni nee na ab xolam sedd na de, nee am xelam it dal na, ndax li waral loolu dañoo wax ni nit ki boo koy topp danga koy nangoo roy, soo ko toppee royoo ko topp ga des na ci yow. Nee na maam si Ibrahima Fall mii nuy topp te mu am lu ne, lu mu am lu ne liggéey Sëñ Tuubaa moo ko ko may. Kon nag neen ni moom mii bu ko yàlla booleeg nun loolee mu nekkan mu di ca roy, nee na ab xolam dina sedd de, am xelam it nag dina dal. Mais ku ànd ak ay nit boo sañoon bu bi séddu ñëwee bu ñu séddale nga séddu ni ñëpp, te ku jëful doo mën a séddu. Kon nag ginnaaw yàlla dogal na ne ñun ñi fi nekk ñëpp dañoo ànd ak moom ci alal ji nu bokk muy liggéey sëriñ bi, ne ba mu ràññeenu ci ne ab xolam day dina seddu guy, am xelam it dina dal ci nun, ndax yàlla ne ku jëful du la sédd. Te itam nag maam Cheikh Ibrahima Fall mi nu yaakaar li mu rawe moo jëfe Sëriñ Tuubaa. Ne yàgg nañu ko wax de, ñii dégg na muy wax ni nii jëf la sa maam rayu góor ñi. Kon nag jëf jooju ba ñu ca rawee ñi nga xamante ni dañuy alalam di ay taalibeem, nee nañ ca ne rek. Nee daana nu wax ni maam si Ibrahima Fall danoo defal loo xam ni bari na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci yoon wi waaye nag xamuñu ko nag. Waaye nag li mu nu defal du caagante ni loo xamante ni dañ koy xool ci téere wala yeneen yi. Tawhiid nekku ci téere de, fi nu toll tawhiid a ngi fi. Nii nu tooge ni mbooloo mi bare ñii jënd jëmmam ji toog ci kaw ne loolu de tawhiid la. Ko xam nag la ko waral xam ne Cheikh Ibrahima Fall la mu nekkan duy caaxaan. Nee te bu nu wan ne wan nit ñëpp daw leen génn kër gi, dañu daal di jëkkandi buntu kër gi. Nan xool loolu nag La may Cheikh Fall loolu nan roy ci loola.
Te kër gi bi ngeen fi duggee ci suba ba léegi déggu leen fi nodd, déggu leen fi liqaam, kenn sëgg fi julli.
Te kër gi bi ñu fi duggee ci suba ba léegi déggu leen fi nodd, déggu leen fi liqaam, te kenn samp fi sugg fi julli.
Te itam jotaay bi kenn du fi dugg lislaam ñëw,
Te itam jotaay bi kenn du fi dugg ni lislaam niwu fi,
kenn du fi dugg taalibe ñëw.
kenn du fi dugg ni taalibe niwu fi.
Lanu may lool
Lanu may lool nag nan ko xam. Te it
julli woon wóor, julli woon wóorul.
julli wun te julli wun wóorul.
Te yàgg naa leen wax ne lislaam juróomi ponk, juróomi ponk yooyu boo ci bàyyi màbb nga lislaam.
Te yàgg na wax ni lislaam juróomi ponk la. Juróomi ponk yooyu boo ci bàyyi màbb nga lislaam.
Am na ci yoo xam ne soo ko bàyyee dañ laa war a rey reyu kéefar.
Te am na ñoo xam ne soo ko bàyyee dañ laa war a rey reyu kéefër.
Reyu kéefar mooy dañ lay taxawal la jëm ay paak wala ay jaasi nga faat, duñ la sang, duñ la sang, duñ la julli.
Reyu kéefër mooy dañ lay taxawal dina jëm ay paaka wala ay jaasi ba nga faatu. Duñ la sang, duñ la sàng, duñ la jullee.
Dañuy gas pax ba
Dañu gas ba pax ba mu xóot ñu ba wax la ca rek suul.
kon la dox suñ digganteeg
Mais kon nag la dox suñu digganteeg loola nanu ko xam de.
suñ ko xamul nag
Suñu ko xamul nag
ci caaxaan lañ.
ci caaxaan la ñuy nekk.
Lii ngeen def nag feeñal na ni
Nii lii nu def nag feeñal na ni xam nañu ko.
waaye nag
Waaye nag
lu baax
lu baax du doy.
yàgg naa leen wax ni lu baax su doon doy soo xëyee julli suba doo julli tisbaar,
Yàgg na noo wax ni lu baax su doon doy soo xëyee julli suba doo julli tisbaar,
soo jullee tisbaar doo julli
soo jullee tisbaar doo julli takkusaan, soo wooree benn fan dootoo woorati beneen fan ba ca des.
soo wooree doo woor te kenn xamul julli goo gi nga xamante ne ci la sun borom di defar sëy.
Te kenn xamul julli gi nga xamante ni ci la sunu borom di defaree say mbir.
Kenn xamul koor gi nga xam ne ci la sun borom di defar sëy.
Kenn xamul koor gi nga xam ni ci la sunu borom di defar say mbir.
Kon ñun itam nan góorgóorlu jëf ju ne ñu fàtte jëf jëf ne jin ñoo teew ci la sunu teew.
Kon nu itam nan góorgóorlu ba jëf ju ne nu fàtte jëwan démb, jàpp ni jinu teew ci la sunu aaji fajoo ak sunu defaru ci la ne.
Su ko defee li nu bëgg
Su ko defee rek li nu bëgg dana koy am.
li nu bëgg nag mooy ngërëm.
Li nu bëgg nag mooy ngërëm rek.
Ngërëm nag ku ko am ñàkkoo dara.
Ngërëm nag ku ko am ñàkkoo dara.
Ngërëm nag caaxaan
Ngërëm nag caaxaan mayewu ko,
caaxaan may ak njàmbaar dëgg ko
caaxaan mayewu ko de. Ak njàmbar dëggay maye ngërëmul yàlla.
bàyyi sa lépp nag
Bàyyi sa lépp nag,
jox ko fab sa lépp jox ko sëriñ
fab sa lépp jox ko sëriñ bi rek,
di ko guddil di ko bëccëg.
ni ko guddil di ko bëccëgal.
Wax nga léegi ci sëriñ boobu Sarr la ko may mooy ngërëm.
Wax naa léegi ni bàyyi ni sëñ Jibril Saar la ko may loolu mooy ngërëm nag. Waaw waaw, ngërëm mu ko may.
Te danoo wax ni taalibe bu làq ngërëm martaba wàllu yu lay lu mu ñaan
Te dañoo wax ni taalib bu làq ngërëm martaba wàlli yu lay yor, lu mu ñaan ñu defal ko.
bu làq ngërëm ci la lépp ne.
Bu làq ngërëm ci la lépp ne.
Ku ko bëgg nag ci ay caaxaan du lu ñu fortaat.
Ku ko bëgg nag ci ay caaxaan du lu ñu fortaat nag.
Waxoon naa leen ko sama yoon wala diggante Tayfoor ak Seydina Abdou Khadir
Waxal nañu ko ci yoonam wale diggante Tayfoor ak Seyna Abdou Khadre Jeylaani ba ñu jamu.
dañuy jàmm. Tayfoor da ko jàmm te Seydina Abdou Khadir Tayfoor moom la liggéeyal ba mu gërëm.
Tayfoor da koo jam. Te Seyna Abdou Khadre Tayfoor moom la liggéeyal ba si Cheikh Abdou Khadre gërëm ko.
Te Seydina Abdou Khadir moo bind benn téere di wax ni mooy xobu mooy borom jamono,
Te Seyna Abdou Khadre moo bind benn téere di wax ni mooy borom jamono,
mooy sultaanu xaafir.
nee te mooy sultaan aarifina.
Kon am na fu mu toll waaye ab taalibeem doon xëccoo taalibe ba
Ne kon am na fu mu toll woon. Ne ko ab taalibeem gëm ba mu doon xëccool taalibe ba da koo wat
ngir ngërëm
ngir ngërëm rek nag. Te ngërëm la ci moom la jógee woon yeneen sakk ngërëm. Nee ni nga xamante ni kii di sunu yaakaar tey ëllëg lu mu am ngërëm ak ko may.
moo sunu yaakaar lu mu am ngërëm.
Kon nan sàkku ngërëm nag.
Bu ngeen déggee ma daan wax sëñ see jëm ne ko ñaan loo ma leen mooy mën laa liggéey.
Bu ngeen déggee mu daan wax sëñ si jëmb ne ko ñaan lu ma leen lu dul mën laa liggéeyal.
Waxal ko léegi liggéeyal sëriñ bi ci la lépp ne.
Wax naa ko léegi, liggéey sëriñ bi ci la lépp ne.
Ku wér ku wérut doo mën a liggéey sëriñ ku amul kattan doo mën a liggéey, ku amul alal doo liggéeyal sëriñ, ku amul xel doo liggéeyal sëñ bi ci la lépp.
Ku wér ku wérul doo wér, doo mën liggéey sëriñ bi. Ku amul kattan doo mën liggéey sëriñ bi. Ku amul alal doo mën liggéey sëriñ bi. Ku amul xel doo mën liggéey sëriñ bi. Liggéey sëriñ bi ci la lépp ne. Yàlla na ko am faal.
Kon saa su ne nan fas yéene di nekk ci liggéey.
Saa su ne nan fas yéene di nekk ci liggéey sëriñ bi rek.
Yàgg ngeen a dégg itam naan ko lii ñu nekk bu ñu ci yëg.
Yàgg na noo dégg itam mu naan ko lii nu nekk bul nu ci yërëm, daa nga ko wax de.
Su fekkoonte ni sunu borom dana dimbale ku sonnul sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dimbale
Su fekkente ni sunu boroom dañuy dimbali, dina dimbali ko sonnul, sallallahu alayhi wa sallam, Kon mu dimbali ko te du sonn.
Sunu borom kenn ku ne dégg na ni yonent bi saasa dane ko malaay yonent ma bind muy 100,000 ak 20,000 ak ñeent muy anbiya
Sunu borom kenn ku ne dégg na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ni yonent yi ma bind muy 100,000 ak 20,000 ak 4000 muy lambiyaa ak mursalina yi rusul.
ak mursalin
Nee na mursalina yi, nee na mursalina yi nag 300 lañu ak 13.
100 lañu. Lépp nag boo ko boolee anbiya ak mursal muy 100,000 ak ñeent.
Lépp nag boo ko boolee lambiyaaw ak mursalina muy 100,000 ak 20,000 ak 4000.
Loolu itam am ñu feeñ am ñu feeñ.
Nee looloo tam am ñu feeñ am ñu feeñul.
Loolu itam sunu borom dañ koo misaal
Nee loolu itam sunu borom dañ koo misaal ci àdduna.
li ma leen di wax tawhid.
Li mu ne wax tawhiid nag, Macky Sall moo yilif Sénégal.
Macky Sall moo yilif Sénégal. Ñaata ministre?
Ñaata ministre la am?
Ministre conseil ak ministre leneen.
Ministre de conseil ak ministre yi portefeuille.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci këram, du ñu génn, ñu di leen escorte ñu président.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci këram, du ñu génn, ñu di leen escorté ñu président.
Am na ñoo xam ne dañuy génn, ñu di leen escorte.
Am na ñoo xam ne dañuy génn ñu leen escorté.
Loolee nag lan bi yaa amee am
Nee na ñooñu nag bi leen bi amee ak mursalin noonu la amee nag, ñi feeñ ñi feeñul. Waaw, te ñëpp kenn ku ne yaa ah nde te mun rasulaay kenn ku ne yaa tax ma bind leen, te tey moom moo ci mujj.
ñëpp dañ ko yaa tax ma bind la, yaa tax ma bind leen, te moo ci mujj. Fonk ko, fonk ko, dara jaal ko, wormaal ko, ba ànd ak ay malaayka di julli ci
Fonk ko nag, dara jaal ko, warmaal ko, ba ànd ak ay malayka di julli na ci moom.
sunu borom.
Sunu boroom leen rek la def la moom la defandoo ak ñoom, julli ci yonent bi rek la yàlla def ndoo malaaka yi.
Lenn rek la defal, la defal ndox ñoom julli ci yonent. Inna laaha wa malaykatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina
Inna allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
alayhi wa sallimu taslima. Ni ki yàlla def ak i malaaykaam ànd nañu julli ci saa defal ñoom ñu leen
Nit yàlla di yàlla ki malaakaam ànd nañu julli ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon deful leen leneen, defanduwul ak ñun leneen nag, lu dul loolu rek la yàlla defandoo ñun.
defandoo dañ leen rek la def ànd ak malaaykaam julli ci moom, ñu yéen mooy gëm yi julli leen ci moom.
Waaye bi ma ànd ak malaaka yi di julli ci moom, ñi yéen way gëm yi julli leen ci moom, kooku màgg sab jaam, teral sab jaam, fonk sab jaam, mënu koo weesu.
Kooku màggal sab jaam, teral sab jaam, fonk sab jaam, mënu ko wér. Waaye dafa mujj sonal ko, sàmmaan na, taxan nañ ko, commerce na, xeex na, lu ne def.
Waaye dafa mujj da koo sonal nag, sàmman na, taxan na, commerce na, xeex na, lu ne def na ko nag. Cey, kon lu baax kenn mënu ko am te sonnoo.
Kon lu baax kenn mënu ko am te
Est-ce que sunu jàmbar ji di Cheikh Ibrahima Fall, man damay wax ni
sunu jàmbaar ji di Cheikh Ibrahima Fall, man damay wax ne Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam yéemu ma
Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam néewuma yéemuma, Cheikh Fall ma yéem,
Cheikh Ibrahima moo ma yéem.
moo ma yéem de.
Ku jar seeti
Nee lu jar ko
ku jar seeti ay mbiram mu ne su ko seet na ba xam ci roy rek.
ko jara seeti mbiram la, mënee su ko seet na ba xam ko, dañ cee roy rek.
Xool leen lim am ak lim fi def te xeexul, kenn déggul def yéen.
Xooleen li mu am ak li mu fi def te xeexul, kenn déggul mu def fi yenn yi,
Te jëfam itam ñëpp a ngi ci roy.
te jëfam itam ñëpp a ngi ci roy.
Kenn ku ci ne bëgg nga am njaboot bu mel ni ak njaboot.
Kenn ku ci ne bëgg nga am njaboot gu mel ni ak ni njabootam.
Kon kookee moo jëre yéem kee yéemu.
Kon kookee moo ko jara yéem, te kee yéemu ma.
Dégg nañ lim bind, dégg nañ fi mu jaar, génnut réew mi, bindul ay téere ñu
Dégg nañ li mu bind, dégg nañ fi mu jaar, ma génn réew mi bindu lu téere ne lii mu li ñuy soow te am li mu am.
ñuy sow te am lim la tax itam Sëriñ Tuubaa teg ko fa mu ko teg muy ngëm ak jëf.
La tax itam Sëriñ Tuuba teg ko fa mu ko teg muy ngëm ak jëf,
Te ngëm mën naa may
te ngëm mën naa maye lu ne.
ngëm ci xol la.
Ngëm cëpp xol lay ne.
Xol nag li ci nekk mooy dëgg.
Xol nag li ci nekk muy dëgg, bu nekk ci sa xol nga waxe ko, jëfe ko, mu mat.
Su nekkee sa xol nga waxee ko, jëfee ko. Bëgg gi mu bëggoon sëriñ kenn mos koo bëgg sëriñ.
Bëgg gi mu bëggan sëriñ bi, nee na kenn mus ko bëgg sëriñ bi.
Bëgg nit mënta weesu mu yor ab loxo nga ñëw fi moom, mu wan la ko, nga ne ko lii de ko masaa yor bu la ko sa xaj maral
Bëgg nit mënta weesu yorub loxo nga ñëw fi moom, mu wan la loxo ba, nga ni ko lii de ku ko mosaa yor bu la ko sëb xaj maralee mu wér.
loolu ko ma sa defal Sëñ Tuubaa.
Ku ko mosa def Sëriñ Tuubaa ak moom,
Te am na ñu fa ñëw di mocc ak def yenn.
te am na ñu fi ñëw di mocce ko di fi yëf.
Kon Cheikh Ibrahima Fall moom bëgg gëm bëggoon sëriñ nañ ko bëgg njaboot
Kon Cheikh Fall moomee bëggam bëggan sëriñ bi nañ ko bëgg njabootam gi moo def ci am
fas yéene futtiwu nag liggéeyal nag
far yéene futtiku nag liggéeyal leen nag,
te xam nañ am Baay Faal du caaxaan.
te xam nag li nu am ak Baay Faal de du caaxaan.
Am na ci ñoo xam ne nag Baay Faal bi dañ koo def
Am na ci ñoo xam nag Baay Faal gi dañu ko def
maanaam ay caaxaan, te Baay Faal moo gën a metti lépp.
maanaam ay caaxaan, te Baay Faal Moo gën a métti lépp.
Baay Faal warut a denc dara, warut a denc dara ndigal leen.
Baay Faal wërta denc dara te ndigal ba ne fi.
Baay Faal warut a bëgg lenn lu may bëggu sëñ.
Baay Faal wërta bëgg leen lu nu bëgg sëñ bi.
Te seet naa ne am na ci yéen ñoo xamante ni bëggug sëñ bi jarul leen leen.
Te seet naa ni am na ci nun ñoo xamante ni bëggu sëñ bi jëru leen leen.
Ñoo ngi fi ci mbooloo.
Ñu ngi fi ci mbooloo mi di.
Lettre addi bañ leen ko joxee ba léegi jarul leen leen.
Ne lettre addi yi ba ngeen ko joxee ba léegi jëru leen leen.
Am na ci ñoo xam wax nañ ma ne jaay nañ seen téléphone joxe ko addi.
Am na ñoo xam ni wax nañu ko ni jaay nañ seen téléphone joxe ko addiya.
Am na ci ñoo xam ne boo leen joxee lettre addi
Am na ñoo xam ni bu ma leen joxee lettre addiya dañuy ñëw nit ñi noo avance lii desel lii.
dañuy ñëw ne ñoo avance lii desel lii. Yàlla du ko ñuy avance,
Yàlla du ko ñu avance nag.
Yàlla du ko ñu.
Yàlla kat du ko ñu avance.
Soo demee ba yoon a xew bu la Yàlla avance doo ko bëgg.
Boo dee ba yomal xiyaam ba la Yàlla avance doo ko bëgg.
Nañu jaay sunu alal di ko jox sëñ bi,
Nanu jaay suñuy alal di ko jox sëriñ bi,
waaye avance naa la, desel naa la ndànk, ñi ma ko sëñ Cheikh ñi ma ko sëñ am di te lu ma leen ñemewul du ma nangu kenn def ko ci.
waaye avance naa la deseel naa nangam. Léeloo di ñimeelu ma ko sëñ ci jëmb, ñimeelu ko sëñ am ni moo li ma te lu ma leen ñimeelul loolu du ma nangu kenn def ko ci man.
Koo ci xamante ni lan la wax mënoo ko, toogal ko.
Koo ci xamante ni lañ la wax mënoo ko, toogal ba man ko.
Ni ma koy dajalee ba mu yem ma ànd ak yéen yët ko sëñ bi, war ngeen ko mën a dajale.
Ni ma koy dajalee ba mu yemb, ma ànd ak yéen yët ko sëriñ bi, war ngeen ko mën dajale.
Maa leen ëpp soxla
May ëpp soxla
te dama koy dajale.
te dama koy dajale.
Xam leen
Xam-xam loolu.
li ci des, nanu xam ne lu nu daan def ci sëñ Cheikh Jëmb fi mu ne dañ ko war a jëme kanam,
Li ci des nanu xam ni lu nu daan def ci sëñ ciy jëmb fii mu ne dañu ko war a jëme kanam.
ndax yéenay wax ni
Ndax nun ñii nooy wax ni
yoon wi amul tànk gannaaw, tànk kanam.
yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Man nag lii nga wax sëñ Saliou wax ko moo nekk.
Nee man nag lii ma wax sëñ Saali wax ko looloo nekk de.
Sëñ Saliou Mbacke biir na ma ni, biir na ma ni làq naa ngërëm.
Sëñ Saali Mbàkke moo ko ni ne bir na ma ni làq naa ngërëmam.
Cheikh Gueye ngi nii ànd naa ak moom di ko tàggu di tukki, mu ne ma loo wut lu ne danga ko am nanga ko bëgg.
Cheikh Gueye ngi nii ànd na ma ak moom di ko tàggu di tukki, mu ni ma loo wut lu ne danga ko am ni nga ko bëggee. Ndok
Dellu ma wax ne ma nangu naa sa jëfi démb ak sa jëfi tey.
dellu ma wax ni ma nangu la sa jëfi démb ak sa jëfi tey. Ndok nee loolee nag li tax mu dina ko wax du luy muy tiitaroo nit ñu buñ koy nangu leen sa jëf ñu ngi ko jërëjëf ab soññe la nag.
Loolee nag li tax ma di leen ko wax du lu may tiitaroo. Nit bu nu nekk nangu nañ sa jëf, ñu ne ko jërëjëf, ab soññee la. Jëf joojee ñu nangu war ngaa fexe ba ëllëg sa jeneen jëf di ci.
Jëf jooju nangu war ngaa fexe ba ëllëg sa jëne jëf da ca tegu.
Kon nan ñuy fexe bay dolli.
Kon nanuy fexe muy dolli.
Yàgg naa leen wax ne jërëjëf ab bâtiment la, muy mel ni étage bi, escalier yi fexeel ba boo teg sa tànk, boo teg sa tànk fexe la teg beneen.
Yàgg na noo wax ni jërëjëf ab bâtiment la, mi ngi mel ni étage bi, escalier yi boo teg sa tànk, boo teg sa tànk fexeel teg beneen, bu yàggee egg nga bëggan, te boo eggee am nga li nga bëgg.
Bu yàggee egg nga bëggoon, te boo eggee am nga li nga bëgg. Boo bàyyi ko rek doo dem.
Boo bàyyi ko rek doo dem.
Kon nañu góorgóorlu ci ndigal yi
Kon nañ góorgóorlu ci ndigal yi
te bàyyi caaxaan te xam li dañ ñoo garanti.
te bàyyi caaxaan yi, te xam ne dañ noo garanti, kenn garanti nag li tax mu garanti nu nan ko xam.
Ki ñoo garanti li tax mu garanti nañu ko xam. Ñu ne ca nag ba ëllëg suñu tasee moom
Nu ne ca nag ba ëllëg buñ taseeg moom
suy séddale ñu sédd.
bu séddale nu séddu.
Loolu mooy ndam la, waaye leneen du ndam.
Loolu mooy ndam li, waaye leneen du ndam.
Li ci des
Li ci des
gii fi nekk
kii fi nekk
sama diggante moom waxoon naa ko ci télévision
ne sama diggante moom waxal naa ko ci télévision, nu seetaan ko ñëpp, da koy gën a seereel.
ngeen seetaan, dama koy gën a seeral. Aliou Fall mi li tax ma woo ko, Aliou Fall sëñ Modou Mbenda ko yar,
Sëñ Aliou Fall mi toog, li tax mu woo ko Aliou Fall, sëñ Modou Mbenda ko yar,
am na lu mu ci xam.
am na lu mu ci xam.
Sama baay
Nee na mu bàyyi si Aliou Fall wuy juróom bu baax wi, sëñ Modou Mbenda moom la ko maam si booye lan, Aliou Fall am lu mu ci xam.
sëñ Modou Mbenda moom la ko maam Cheikh boole la. Aliou Fall am na lu mu ci xam. Bu masaa ñëw sëñ Modou Mbenda Aliou Fall sama baay la koy moom la koy boole.
Bu musaa ñëw sëñ Modou Mbenda Aliou Fall sama baay la koy booleel.
Dëgg la wala du dëgg?
Ah kay, nee dëgg la de, ne aha, ne lu mën a waat la.
Nee dégg
Waaw, am na jëlal kii ñu yëg la dégg la.
Moom mii di sunu lépp, dama ci am xam-xam boo xam ne bii daf ma wér peng, ndax waajuram di Baye Saliou di sunu waajur, Boobu maa ngi ci daara sëñ Modou Fall Mbenda. Bu Musaa ñëw fa sëñ Modou Fall Mbenda dina fa am lu mot 4 weer mbaa lu ko ëpp. Man la sëñ Modou woo ba ma ñëw, dong yu ma mën a boota nga fa, waaye man lay woone ma sa baay Salim mi de ko doxale yónnee ba mu fay jóge nit ñeme maa yónnee ndoxum naan sax. Dégg nga, ba Yàlla dogal loolee moom ci boppam mu ngi nii de, am na lu ma ci xam lu wér, xam na ko, xam naa ko. Li boole Baye Saliou ak sëñ Modou Fall Mbenda lu ma ci mën a xam, mën naa ci Yàlla xam ne moom mii xam na ko, waaye bari nañu weex ak bijaaw xamuñu lu boole Baye Saliou ak sëñ Modou Fall Mbenda. Dégg nga, loolee nu di ko def ba Yàlla dogal moom mi itam mu ñëw, mel ni Yàlla da ko wax ci baatin. Bu jógee waan daara ja du ñemee ñëw kër waajuram, du ñemee ñëw kër sëñ Abdu, fa man lay dal. Ba saa ñu ko yëgee boo woo ko mu ñeme wuy si, lépp ci ñeme ndigal. Ba loolee Yàlla dogal lii tey am. Baye Saliou mos na maa woolu ko boo mu ngi teg fépp seesam timis si di bëgg a marché, ma yéex a ñëw. Ba ma ñëwee mu ne ma bala, ma ne Fall, mu ne waaye yow dama laa woo nga yéex a wuy si. Ma ne ko waaw Fall, dama doon waxtaan ak sama seex de. Mu gëdd mu ne ah sam seex. Ma dal ne ceel toog ab diir, mu ne ma bala, ma ne Fall, mu ne ah nan dellu ci wax ja. Ma ne ko Fall, mu ne dama laa woo nga yéex a wuy si. Ma ne ko waaw Fall, dama doon waxtaan ak sam seex. Mu ne ah seex moom kat laa bëgg nu waxtaane. Ma ne ko waaw. Mu ne kuy saa waajur? Ma ne ko ci sayr li maam seex la ñuy wax. Mu ne sikk te bala, ma ne mu ne seex moom kat laa bëgg nu waxtaane. Jàppal de, jàppal de. Ma ne mu ne ku Seex Ibra jur man saa biige gënoo ma doom. Seex moomu kat ma ne mu ne mooy saay tànk, mooy saay bët, mooy saa xol. Te man saa biige de ku Seex Ibra jur xam nga ma, waaye yaboo ma te xam nga ne gënoo ma doom. Bu ma ko waxut yamal xëyam Yàlla naa dem saw. Dégg nga, loolee ba mu amee nu dox di dox di dox ba xel koom am, mu jël daara woolu ma umul xuraafa sunu dal. Ba ma ñëwee mu ne yow kat dama laa woo. Ma ne ko waaw mbaa jàmm? Mu ne ma dama jël daara te aw may rak, aw ma ay seex. Ma ne ko yow de, mu ne ko la sa baay sunu baay waxoon bu yàgg de moom mooy tey. Ma ne ko Baay Saliou de ma mos a woolu. Ba ma yéexee wuusi, ba ma ñëwee mu gëdd ma. Ma ne ko dama doon waxtaan ak sam seex. Mu ne ma ah sam seex, ma daal di tiit. Ba ma toogee diir mu ne ma bala, ma ne nan dellu ci wax ja. Ba ma ko waxee ne ko seex de laa doon waxtaan, mu ne ah seex moom kat laa bëgg nu waxtaan. Kuy saa waajur? Ma ne ko ah ci seer di maam seex la ñu wax. Mu ne ma sikkuwul. Bada, ma ne mu ne seex moom kat, ma ne mu ne ma jàppal, jàppal, mooy saay tànk, mooy saay bët, mooy saa xol. Ku Seex Ibra jur nag man saa bii gënoo ma doom. Kon nag bu ko waxee ni dox ba tey nga jël daara taal bu fi takk maam Seex bi daa ca defi gàncax, wérantewu ma ne di nga motal. Dégg nga, ban ca demee ne kiis daal di ñëw ci dal bi toog tuuti, woto sëñ Modou Ami daal di taxaw, sëñ Fallou wàcc, Baye Ibra Dia wàcc ak sëñ Moustapha Mbar. Ñu daal di ne sëñ bi ñun kat ku baax kenn yónni. Mu ne lu mu wax, ñu ne jay ta kii bi plan bi, ne ko daara yëpp kat sëñ bi daa bëgg ñu niroo, te yow ni nga tàmbalee nee ñu boo ko bawul doo ci niroo lee kenn. Fekk na fondement moom xam na nam ko defee. Sëñ bi daal di woolu ñëpp ñu toog ab yor yor, mu ne waxaatal, Baye Ibra Dia wax, mu ne dong yi dong taalibe bi kan ndigal kon di ngeen fi ñu ne gis nga lay buntu kër penku ba ca buntu ba ca sow dalee ko def nii, ku ko seex sëñ Seex yemale fondement am foofee la sëñ li dale fii jëpp fee la sëñ Seex wàññi fondement. Dégg nga, ba liggéey ba yeggee ah Yàlla dogal ba ñu demee ba ñuy màggal si, ba ñu demee bay màggal si, sama sëriñ de di sëñ Fallou am lu mu bëggan. Ba ma wooyee ma ne ko ah Fall loolu day jaadu na, rafet na, waaye bala nga koo def na nga yónnee ci sëñ Cheikh. Ba mu ca yónnee fekkewu ma, ba ma waatee ne may wax ah da nga wax waxtaan ak sëñ Cheikh, ma ne ko dee na gàntal na de. Ma ne ko waaw, nun daal di ñibbisi, màggal gi des tuuti nu màggal, moom mii ñu màggal dellu, ñoo waa kër sëñ Asan dañoo màggal dellu. Waaye ba mu yeggale jox lamp lu woto lamp jógee xel koom jël si ma. Ba nu yeggee dal bu ne kees bu ne nu ànd ca maag moom mu wan ma ko, def ko ay lay ko ba defal ko ay garab, ñu ñëw ci mbaar mi muy terrasse. Te wax dëgg Yàlla Am na ñu defi seng. Kon ma ne ko, mu ne ma sa wax jëkkat laa lay seereel.
Waaw.
Maanaam xanaa yegg na, ma ne mu ne maa ngi ak segu nangam, dese naa ciment, dese naa doj, dese naa weer fer, te it wàllu waañ wi tubaarkal. Ma ne ko kon loolee la bay Ba Abdoulaye Sall waxoon dikkal.
Saliou waxoon. Laay.
Kon nag sëriñ bi, doomi ñaay jar ñaanal rëy, nañ ko ñaanal rek. Ci Baye Saliou li ko booleeg sëñ Modou Fall Mbenda yi, du ma leen ko mën a wax de, ndax du waxi rajo. Waaye sëñ Abdou Sakkoor waaj na fii ànd ak mbooloo ñu toog, mu woo ma ne bala ma ne sëñ Aliou Fall, man demal wool ma sa Baye Saliou, ne ko na waaj na siyaare ji. Ba ma ñëwee nuyu ko, ne ko ah sëñ bi de ma yónni. Mu ne ma lu mu wax? Ma ne ko nee na ngeen waaj ñëw ñu siyaare ji sëñ Fallu. Mu ne ma waaw, dégg naa ko. Ma dem toog toog ba yàgg, mu ne Aliou Fall, ma ne xanaa demoo ci sa Baye Saliou? Ma ne ko ah kañ Fall. Mu ne demal soññ ko. Ma dellu dikkaat ba fi moom, mu ne bala ma ne ma li nga dellu see, ma ne mu ne waaw, dégg naa ko. Ma dikkaat toog ab diir, sëñ bi dellu ma soññ. Aliou Fall, ma ne waaye demal soññ sa Baye Saliou. Gis nga ba ma ñëwee ba jub ko, dama ne bala ma ne Fall, mu ne ma sa tànk boobu kat bu mu fekk bi ci des nel mot te dellu. Man kat fi sëñ Modou Fall Mbenda jógee ak fi ma ko dékki loxo, man saa bii ku ma fi dékki loxo rek damaa neex. Nel mot ba ma ne wëlbit ba jub sëñ Abdou Sakkoor, mu mel ne da koo xam ci baatin, daal di jóg ak mbooloo. Li jaar naa fee moom. La ca des nag di sëñ Modou Fall Mbenda ak Baye Saliou lay nu boole du waxi rajo.
Ne loolu la bëgg ma leeral ko, ndax yow
seen diggante ñoom ñaar, la nga ca xam xaw ma ko.
seen diggante ñoom ñaar La nga ci am xaw ma ko.
Ndax sëñ Modou Fall Mbenda la Bu fa masaa ñëw, moom la la daan boole am moom 3 weer ba 4 weer.
Ndax sëñ Modou Fall Mbenda la yar. Te bu fu mos a ñëw, moom la daan booleel ba am ak moom 3 weer Ba 4 weer.
Moo tax nag fi ne sama diggante ak sëñ damay wax ne sosuma ko, sosu ko, Seex Ibra.
Moo tax nag fi sama digg sëñ Amdi, dañuy wax ni sosuma ko, sosu ko moom it. Seeraa ko sos.
Te Seex Ibra lu mu sos lu ne
Te Cheikh Ibra lu mu sos lu ne dafa war a dëgër.
Li may ñaan
Li may ñaan nag,
topp ko
topp ko
ni sama baay toppee
ni sama baay topp man baayam dina am. Ne man nag sëñ Abdou Sakkoor mooy sama lépp.
Sëñ Abdou Sakkoor mooy sama Damaa xam ne sama baay jël ma jox ma ko, Mu jox ma ñaar doomu sëñ
Damaa xam ne sama baay jël ma jox ma sëñ Abdou Sakkoor. Sëñ Abdou Sakkoor jox ma ñaari doomi Sëriñ Tuuba.
Jaarale ma fu mu jaarale ak njaboot.
Jaarale ma Fu mu jaaralewul ak njabootam.
Sama baay
Sama baay mos na maa woo
ndax jébbalootul ma?
Ni ma jébbaloogul nga? Ma ne ko man dañu maa jébbale.
Wax nga dëgg.
Ni ma wax nga dëgg de.
Daal di woo soxna Ngoone ni ko Ngoone,
Daal di woo soxna Ngóone ni ko Ngóone, Dégg nga li mu waxa?
dégg nga li mu wax?
Mu ne ko lu mu wax? Mu ne dama koy ndax jébbaloo gul nga? Mu ne man dañu maa jébbale. Ma ne ko wax nga dëgg, moom la ma jébbalan. Waaye baayam moo ko jébbalan sëñ Modou Fall Mbend. Kon nag bu ma demee ba doomam doon xalifa Cheikh Ibra di keneen ba keneen bu ko doonoon, dama ko topp ngir Cheikh Ibra moo ci am, moo kon ñaari cër laa ci am. Kon loolu noonu leer. Waaw, kon nag xanaa naa jërëjëf, loolu rek la bëgg a waaw.
Kon ci kër gi di jëwriñ wàcc ab liggéey.
Waroon ko indi nag Tuubaa.
Nee na nu waroon koo indi Touba.
Moo taxoon moo xaw a guddee nag doon ko taaxal waale.
Nee na moo tax mu xaw a guddee doon ko taaxarluwaale.
Bëggoon nañoo teel a ñëw.
Waaye bëggoon na noo teel a ñëw.
Léegi nag li ñu sëñ Cheikh Jëmb santoon.
Nee na liggéey bi nga xam ne sëriñ Cheikh Jëmb santoon na ko
Leetar bi mu joxoon moom lan la indi.
muy leetar bi mu ko joxoon, moom lanu la indil. Mu ne yow yaa ko moom. Nee na sëriñ Cheikh Jëmb lim leen sant booba mooy Cheikh Ibra, ba tey jii nag yaay Cheikh Ibra.
Moom mooy Cheikh Ibra. Tey nag yow Cheikh Ibra. Ñu ñaan nag sa Cheikh Ibra gii mu yàgg
Nee na noo ngi ñaan nag sa siyaar bi mu yàgg te nu ànd ko ak yow.
te ànd koog yow. Ma la waxoon nag
Nee na la mu la waxoon nag
ni la jébbal naa la sama bopp ak njaboot gi, loolu laay fekk.
ne la jébbal na la boppam ak njaboot gi. Nee na loola rek la ñëw di ko feddali si.
Ma bëgg nag
Nee na li mu bëgg nag,
nga liggéeyloo ma, liggéeyloo njaboot ma am sa ngërëm.
nee na nga liggéeyloo ko, liggéeyloo njaboot gi ba ñu am sa ngërëm.
Leneen lu mu doon nag yaa ko def, waaye sa ngërëm nga lay sàkk.
Nee na leneen lu mu doon nag yaa ko def, waaye sa ngërëm moom lay sàkku.
Sunu waajur mu doon sàkkoo sa ngërëm waajur
Nee na ndax seen waajur li mu doon ni mu doon sàkkoo sa ngërëmul waajur bu baax wa, noonu rek la ñuy sàkkoo sa ngërëm.
lay sàkkoo sa ngërëm. Lii nag mooy nuyoo
Nee na lii nag mooy nuyoo bi.
bi.
Lii mooy addee yi. Lii mu andi nii
Néew bi di 50.
muy addee yi 10 million la ak juróom benn, 10 million ak juróom benn. Lettre bu addi bii mu la nuyoo 50,000 moo ci nekk. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la teg sa loxo nii.
Lii ab siyaareem la, ab nuyoom la.
Lii ab siyaaram la, waaw, ab nuyoom loxoom, waaw.
Waaw, lii nag mooy addiye ji nga xam ne moom la ko Serigne Cheikh Fall jëmm sasoon ba muy Cheikh Ibra. Tey nag yaay Cheikh Ibrahima Fall, mu yot la addiyam ji nag muy 10 million ak 6.
Ak juróom benn, waaw.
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 15 la ko sasoon, mu teg ci million mi 16.
Waaw. Mu ne 15 la ko sasoon sëñ Cheikh Jëmb, mu teg ci 1 million muy 16.
Waaw, la ko sasoon, mu teg ci million mi 16, nuyoo bi di 50,000.
Nuyoo bii mu la nuyoo di 50,000. Baax na, tegal ci loxo.
Serigne Cheikh Ngounda Fall, sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax, sëriñ baa ngi lay sant, sëriñ baa ngi lay gërëm ci liggéey bu màgg bii nga xam ne moom nga indi tey jii di ko jébbale, ànd koog mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom nga ko àndal. Muy liggéey boo xam ne dafa jëkk ci moom bi mu doonee Cheikh Ibrahima Fall, waaye naka jëkk sab liggéey mës ta dañ ci moom, ndax fépp fu mu mas a ne rek fekk nga ko fa ak sab liggéey. Moom moo koy seereel boppam. Bokk na ci waxtu woo fa masaa yónnee ci jamonoy koor gi, muy bis bu njëkk ci koor gi, nga xam ne sa yónnee daana fa ñëw sàkku mu jiitu ci liggéey bi nga xamante ne bii da ko daal liggéeyal Serigne Touba fi mu féete woon, amoon fa ndigal. Loolee jëwriñ yi nga ko daa yónni am na ñu teew ci jataay bii daa ko indi. Bu masaa ñëw, sëriñ bi moo daa seereel boppam la nga xam ne moom lay seere di yónnee ak yóbbante bu muy yóbbante ci yow. Kon lii jëkkewu tey jii. Kon sëriñ baa ngi lay sant, sëriñ baa ngi lay gërëm. Taxawaay bi nga am ci moom kenn ku ne xam na ko, pas-pas bi nga am ci moom kenn ku ne xam nga ko, yéene ji nga am ci moom ak ñeewante gi ak yaakaar ji nga am ci moom umpul kenn ci njabootuk Cheikh Ibra Fall, umpul kenn ci mboolem koo xam ne kii xam na sëriñ bi wala xam na njaboot gi. Sëriñ bi am na fu mu la teg lool, te loola yàgg nga koo leeral sa digg ak moom, ndax lu tàmbalee woon sa wajur yu baax yàlla woon. Ndax maam Saliou Fall wax nañ ni si ndigalu Cheikh Ibra Fall la ànde woon ak sëriñ Modou Fall Mbenda. Ba mu àndeek moom di liggéey ba noppee gi sëriñ Modou Mbenda, dafa waxoon ni moom day dootu tàllal kenn ay loxo. Bu mu noppee gis sëriñ Modou Fall Mbenda dootu am ab, dootu sàkk ab sëriñ, lu dul ni rek da koo fekkee. Loolee noolee la doxal, loolee la dund ba ni yàlla dogal mu fekke sëriñ Modou Fall Mbenda. Waaye taxawaay boobee mu amoon nag, loolee rek Fall nga feddali, loolee rek ngay dundalaat, te dara mu see deltu ginnaaw. Ndax sëriñ bii fu mu mas a nekk rek fekk nga ko fa, sa ndaw fekk na ko fa. Liggéey bu mu mas a song rek, ndigal lu mu mas a am rek, sa jëf bokk na sa jëf ya fa jiitu. Te loola ak njabootam mat nañ ci seere, taalibe yi mat nañ ci seere, ndax bu daa seere si yow mboolem taalibe yi dañuy toog feetam ak njabootam dañuy toog feetam. Loolu yi nag xaj na lii la si sunu borom namoon sa digg ak moom, muy jëf ji la ko jiitu lay seere. Jëf ji nag rëy na rëy goo xamante ni gii la tax mu rëy mooy pas-pas bi nga xam ne moo ko lal Ak la nga xam ne moo ko suuxat ba mu agsi fii. Sab liggéey si sëriñ bi tàmbaliwul bi mu nekkee maam Cheikh Ibrahima Fall. Da ngaa sàkk woon a ànd ak dundal la sunu maam ju baax ja defoon. Loolee waxtu wu ne yaa ngi ko daa dundal. Te ku xam dara si kër sëriñ Modou Fall Mbenda xam na ko si sa jëmm ji. Kon sëriñ baa ngi lay sant, sëriñ baa ngi lay gërëm, sëriñ baa ngi lay ñaanal. Seen ànd bii yàlla na sunu borom def mu yàgg lool. Yàlla suñu borom wéral la, yàlla suñu borom wéral la te kattanal la. Njaboot gi nga àndal di liggéeyal maam Cheikh Fall day mi ngi leen di sant di leen ñaanal. Ndax xam na ne njaboot gi si dëgg rek nga leen teg, si yoon rek nga leen teg. Lu nit gàtt gàttu dégg xam ne képp ku ànd ak Serigne Cheikh Fall Ngunda si dëgg dong ngay tege, si aw yoon rek ngay tege. Loolu yi nag ñun ñëpp mooy sunu moom la ñuy séentu te sëriñ bi xam na ko te ànd na seeg yow. Mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñ borom defal la tawféex. Boo fi yàggee te wér rek lépp dana gën a baax. Li sëriñ bi bëgg lépp boo fi yàggee te wér sëriñ bi dana ko am. Ndax jàpp gi nga ko jàpp nëbbutuwul kat, ñëpp teg na ci seen bët. Diiru muy Cheikh Fall ak léegi nga mel ne ku yeesalaat sa pas-pas, yeesalaat sa dogu, ànd gi nga ànd ak moom ci lépp te xam ko teg ko ci yoon wa mu war a tege. Loolu de sëriñ bi xam na ko te moom day xolam bu sedd ci yow waxtu wu ne ñun dañ ciy teg suñu bët. Kon nag sëñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay nangul addiyee ji, di la xamal ni lan addiyee ju ñu nangu la, ndax liggéey bi sell na te mat na te mel na nam war a mel. Mi ngi lay sant di la gërëm, di sant njaboot gépp, di ñaanal kattan akuk wér akuk yokkute. Kenn ku si nekk la nga xam ne moom mooy sa pas-pas sa digganteeg Serigne Cheikh, yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Li si toppit loolu yi nga sàkku si sëriñ bi dégg na ko bu baax te yaakaar naa ni day dana ko def, te lépp lu mu la jox ndigal di la ko liggéeyloo dana si ànd ak yow ba loo sa séentu rek da nga ko am. Ñu ngi sant bu baax Fall te di la gërëm. Sëñ bi nag kàddu yi mu bëgg a wax yépp si yow moom xam naa ne ñun dinañ lottu si wax ko moom. Daanaka mënoon nga ko waxal sa bopp, ndax sa digg ak moom kenn xëju si, sa digg ak moom kenn xëju si. Waaye nag lii dafa bokk si loo xam ne kàddu yu mu jotaloon nu di la ko jottali, di ko seereel njaboot gi nga xam ne moom nga àndal, nga xam ne taxawaay bi moom dara desu si, dara desu si. Sa digg ak moom ak sa digg ak njabootu maam Cheikh Fall gépp ni nga ko taxawoo dara desu si. Mi ngi sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li kii di sàkku ci kii ba ko waajuram way defal waajuram wa, kii ëpp doole waajuram wa. Ndax daf noonu maa ko nii fii maag sëñ Xalifa moom sëñ Muudu Mbenda guddi moom dong mu ne fi. Mu ne nu fii ngeen ma fekk day su ma neexan mbooloo wër ma fi, waaye ba ma ñàkkee Muudu Mbenda seen bàyyi laa soxlaatu dara ci àdduna ba kera ma koy fekk. La taxan mu wax loolu nag am na yenti misaal yu mu ci wane. Nee na Muudu Mbenda daf maa war loo naaru góor mun maa war mu téye ma ba daanuma. Muudu Mbenda boole maak mbooloo munuma ko mu téye ma ba ma dem ak mbooloo ma fa ma neex. Muudu Mbenda boole maaki soxla munuma leen yor mu téye ma ba ma yor leen. Jëm lii nag ku ko defal nit bu ko ñàkkee soxlaatuma dara ci àdduna, te loolee Muudu Mbenda defalan maam Saliou jëmm jiyee ko ëpp doole fop. Kee la sa waajur wa defal waajuram moom ba mu soxlaatu dara ci àdduna, ba mu ko koy defal sëñ Muudu Mbenda képp la. Ami mag ami rak. Tey ji nag sa jataay bi mooy jataay yi ñëpp. Sëñ Taala Muudu Mbenda dooleem ji mu amoon fii yaa ko yor tey. Dooleem jële woon ci sëñ Cheikh Muudu Mbenda yaa ko yor. Doolee sëñ Muudu Mbenda yaa ko yor, yaay Cheikh Ibra. Keekat loo bëgg ci moom danga ko def. Rakk la joo xam ne nangu na ca waajur yi jóge woon. Faal nun ñii wax ji waruñu ko woon, waaye Baye Moustapha loolu maa leen ko ci tegal te koy tuub ndax waruma ko ci dugal, waaye dama ko nangoon ca waajur benn bët laa ko benn bés laa ko mas a gis te la waxan loole te daa mel ni jotaay bii tax ma di ko wax tey. Kee day loo ko yafal du daani sa kooka ngeen ne démb ak tey. Te it wane na ko ba ma déggee mu ne malaan laa ko ne man day faal sa malaan moomee nañ ma ci dafa yaraat taalibe yi. Bu njëkk dañ doon wax taalibe ab néew lay doon te booba ñàkk ngànt taxal nu tudd ko loo foo jëmee, waaye def ne malaan la moo gën a ëpp njariñ lépp. Nee na boo ko sañ nga koo lal, sañ nga koo teraxlaayoo, sañ nga koo gemboo, sañ nga koo sàngoo, sañ nga koo lem geganu ca. Waaye nag nun ñii nag di bokk ci bu njëkk ba dañuy ñaan malaan na moom ñu xotti ko, ñu xotti ci jox nu di sagaram. Jërëjëf Fall, loolu rek laa doon.
Gannaaw bi nga xam ne Poroxaan am na ñaari këri Cheikh Ibra Fall yu fa ne, Genn gi mooy gi nga xam ne moom la Serigne Cheikh jëmm santoon waa kër sëñ Mën Njaay ñaay. Kër googa moom ma nga fa. Gii kër nag moom moo sësoo ak kër sëñ Cheikh Ngonda gii nga xam ne daayira Gambi bi ñoo ko liggéeyoon ci ndigalu sëñ Cheikh mii. Sëñ Taala mii daa fa dal. Loolee la sëñ Taala di laaj ndigal, su amee ndigal bu màggal gi egsee mu waajaat ko dem nekkal fa Cheikh Ibra Fall. Kër Cheikh Ibra Fall geneen nga xam ne fa la moom la waa kër sëñ Mën Njaay ñaay yi defar moom ma nga fa. Waaw, moom la sëriñ bi di laaj ndigal. Waaw, sëñ Moussa Bassirou moo ko joxe woon. Waaw, loolu la sëriñ bi di laaj ndigal. Waaw, sëñ Cheikh, sëriñ bi mu ne nga xamal sëñ Taala ne ko ndigal loolu muy sàkku ànd na seeg moom. Nee na am na ndigalul taxawaay boobu mu doon taxaw liggéey bi kër maam Cheikh Fall googee, nee na mu wéyal ko na nga xam ne noonee la amee woon ndigal la di ko wéyal. Waaw, nee na leneen laat, nee na geneen kër gaat, nee na fas na yéene sax ñëw fa. Waaw, fas na yéene ñëw fa incha allahu.
Waaw, ku baax ki Serigne Cheikh Ngounda Fall de moom kàddoom genn kàddu la sëñ daam ne li jëkk di ak bëggam mooy sëñ bi na fi yàgg te wér, ba li mu bëgg liggéey Cheikh Modou Fall Mbenda, bëgg ko liggéeyal maam si Ibrahima Fall, moom man ko te def ko te ñu nangul ko te ñu ànd ko moom, moo jëkk di bëggam. Nee la toppat ci ak bëggam moom lu sëñ bi bëgg ci moom, moom mi na ko dimbali ba mu man ko, ndax am nag bëgg. La seen maam ja waxan sëñ Cheikh Fall Ngonda wax na la ko Fall, sëñ Momar Talla Fall danoon saalit ca teel, sëñ Modou Moussa Mbacké la ko waxan, saalit ca teel sama jàngoro ngi saafaraal, ndax muritub liggéey bu ñaqul joxeetul tiitati. Konam yoonam wu jëkk ngi ci addiyam, waaye ne na li mu la ni dama bëgg nga di ma liggéeyloo mooy saalit ca teel. Moom daal jàngoroom mooy nga bañ nga ñàkk ko liggéeyloo, waaye feeg yaa ngi koy liggéeyloo léppam wér na, ak ruum wér na, aw yaramam wér na, am xelam wér na, ab xalaatam wér na. Nee nag loolu rek lay sàkku, ñaanul benn ndimbal bu weesoo dee ko liggéeyloo. Li seen maam rawee ñëpp ba ñëpp di ko wax daal mooy liggéey rek, moom loo nga di ko def loolu. La ca def.
Amiin amiin Fall, amiin Fall, amiin Fall, amiin Fall.
Waaw waaw Mustafa